Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad bu di ko bind ci loxoom. Tey nag la sunu 271. Sunu salaatu nag mooy wasalli yaa karimu sarmadan ala akrami jumlatil kiraami alfudala wa alihi wa sahbihi wa karrimi bihi janaabi wa shahni azimi. Siixa bu màgg bi lañ àndal, muy siixa boo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def. Mu tàmbalee ko wasalli, Yàlla na nga julli, ñaan Yàlla julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy yërmaande ju ànd ak màggal wala di ko tagg ca almalaul aala. Waaye mu indi ci turu Yàlla boo xam ne mooy yaa karim, woo Yàlla ci turam wi di karim, te mooy ki bari ay yiw, ki bari ak maye, ki bari joxe, ki tab, ki noobal. Na nga julli sarmadan ba faw, nga xam du am rupture, salaatan gu sax gu dappate du dog mukk. Ci koy julli ala akrami jumlatil kiram, ci ki gën a tedd, ki gën a màgg, ci gën a noobul, ci nga xam ne ñëpp tedd nga daane ci ñoom. Alfudala jamhu fadil, ak ñi nga xam ne ñooy borom ngëneel ak tedd nga. Fii nag mooy al anbiya wa salihun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën a tedd, mooy ki ci gën a màgg, mooy ki ci ëpp personnalité, mooy ki ci ëpp daraja, mooy ki ci gën a jege Yàlla, mooy ki ci gën a tedd, mooy ki ci gën a noobal. Kon bayit wi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi ñaan ci Yàlla mu julli julli gu sax, julli gu dappatewu, julli goo xam ne du am rupture, day continuer ci Seydina Muhammad bi nga xam ne moo gën a tedd ci ñi tedd ñëpp, borom gëneel yëpp moo ci gën a tedd, moo gën a tedd ci mbooleem ñi way tedd ci mbindeef yi. Nga gis ni mu ci indee turu Yàlla wi di Karim, ak ni mu ci defee tawasul, ak ni mu ñaanee ci tur woowu. Waaye nga gis ni mu ci taggee yonent bi, melal ko ne mooy ki gën a tedd ci mboolem ñu tedd ñëpp, mooy ki gën a tedd ci mboolem borom ngëneel yëpp. Nga xam ne itnaab mamduux li taxkiidi xulu martabati akrami jumlatil kiraami alfudala, noonu mu ko indee def ci itnaab ngir feddali kawek martabaam. Loolu mooy bayit wu njëkk bi. Ñaareelu bayit wa alihi wa sahbihi wa karrimi bihi janaabi wa sahni xasimi. Julli googu na àgg ba ci ay ñooñu yonent bi, ñoñam yu laab yi ak saxaabaam yi di way sang, na julli gi àgg ba ci ñoom. Waaye wa karrimi, gis nga yaa karimu gi mu inoon moo tax mu ne wa karrimi, nang ma teral bi ci moom, na nga teral bi ci moom janaabi sama wet. Kon ci barkeb yonent bi na nga teral sama wet, na nga teral sama wet. Waaye wa shahni xazimi, na nga yëkkati, na nga màggal samay mbir, na nga kawel sama daraja, na nga feeñal sama mansila ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayit wi sëñ bi mi ngi sàkku julli googu ak sëlmal googu na law ba ci ay ñoñam ak sahabaam, sunu boroom teral ak wetam ba noppi màggal mbiram ci àddina ak alaxira. Kon gis nga salaatu gu mat la. Gis nga ni ci sëñ bi delloo ci turu Yàlla wi di alkarim, alkarim. Nga xam ne day ubbi buntu mébét ak tawasul. Suñ boroom mooy kiy joxe min xayri istiqaaqin, mooy xool lu ko neex mu jox ko ku ko neex, du am sabab. Kon mi ngi noonu. Kon mën ngaa wax ne daal yow sama borom, yow mi aji tedd, Yàlla nga julli julli goo xam ne du dog ba mukk ci sangub ñu tedd ñi, sangub ñu noobel ñi, sangub ñu gën ñi, waaye na nga teral sama wet, waaye na nga yëkkati sama daraja ak sama maqaama. Kon mi ngi noonu. Kon julli gu matale la, julli gu matale la, julli goo xam ne nii sëriñ bi da cee woo Yàlla ci turam wii di Karim, bokk ci asmaullahi alxusna, ba noppi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, wa salli yaa karim, ba noppi nag melal ci yonante bi, tagg ko ci ne moom yonante bi moo gën a tedd ci ñi tedd ñëpp, ñi noobal ñëpp mooy seen noobal, ñi gën ñëpp moo leen gën, ba noppi boole ci ay ñoñam ak i saxaabaam, te ñooy ñooy ahabbu naasi ilayhi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jeexale ko ñaari ñaan yu am solo. Kon salaatu gi yëpp am na ci woo Yàlla, bàkk ko ci turam wi di Karim, julli ci moom, tagg ko, tagg wi ànd ak ay ñoñam ak i saxaabaam, ba noppi ñaan suñ borom ñaari ñaan yu am solo. Bu njëkk bi mooy wa karim bi ci janaabi, suñ borom na nga teral bi ci moom janaabi sama wet, waaye ñaan Yàlla réyal man silaam wa shahni azimi. Kon gis nga, te xam ngeen ne ñaan ku gëm Yàlla moo koy def, ñaan ku gëm ne Yàlla am na moo koy def. Adduha huwal ibada, am na xadis bu wax loolu, xadis boo xam ne adduha muqal ibada, waaye adduha huwal ibada moom xadis la boo xam ne kenn amu ci warante. Kon salaatu gi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu di jaam bu sellal ci Yàlla, jaam boo xam ne dafa jeexal ak dundam gépp ci julli ak sëlmal ci yonent bi, ak di ko tagg ak di ko kañ ak di feeñal sunnaam, jeexal dundam yépp ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeexal dundam gépp ci wéetal suñu borom. Moom moo defar siixa bi. Moo tax siixa bi saa yu ko nit ki dee jàng, sellal, teewlu sëriñ bi, teewlu yonent bi, teewlu boroomam, ñu gis ay leer ak ay leer ci xolam ak ay ngëneel. Képp ku bëgg Yàlla jéggal la say bakkaar, kawel say mbir, del sikkar siixa bi. Kon day tax wa karrim bi hijanaa bi, képp ku bëgg Yàlla yëkkati sa mbir, teral sa wet, yëkkati say daraja àddina ak àllaaxira, del sikkar siixa bi. Képp ku bëgg leeru xol ak ubbi ko dënn, nga xam ne salaatu gii lu ko ci gën a gaaw amul. Tey salaatu gi yaa ngi def tawasul ci turu Yàlla wi di Karim, wasalli yaa karimu, àgg ci wa karim bihi janaabi. Kon loolu min a'zami abwaabil qabul, nii ko sëñ bi defee bokk na ci yi gën a màgg yi mën a ubbi bunt nangu. Waaye nga gis mu ñaan julli koo xam ne dog ba mukk, julli ko dog gudul dog ba mukk. Kon képp ku bëgg Yàlla teral la, bëgg am teraanga àddina ak alaxira, bëgg ñu kawe say mbir, ñu kawel ko àddina ak alaxira, del sikar siixa bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def. Bu la neexee di ko def 11 yoon ginnaaw jullik farata gune, wala nga di ko def 33 suba ak ngoon, wala nga di ko def 66 di Allah suba ngoon, wala nga di ko def mia suba ngoon 100, wala nga di ko def 70 100, wala 46 suba ak ngoon, wala nga di ko def 92 suba ak ngoon, wala nga di ko def 313, 313 ci ko am aajo ak yitte mu di ko def noonu, wala nga di ko def nag junni yoon, junni yoon. Loolu moom day joxe alfathul akbar. Wala nga di ko liggéey limub karimu te mooy 270. Koy liggéey limub karimu kenn mën laa tee am teraanga àddina, kenn mën laa tee am teraanga alaxira. Waaye nag la ca gën a am solo mooy soo koy def, sooy jàng siixa bi nga di ko jàng ngir jëmmi suñ borom, ngir jëfe ndigalu suñ borom mi digle nañ julli ci moom. Waaye soo koy def nga teewlu jëmmi Cheikhul Xadim mi defar siixa bi, mi defar formule bi, nga teewlu ko. Waaye teewlu jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol, moom mi salaatu gi jëm ci moom. Waaye nag teewlu màggaayu sunu borom mi nga xam ne moom ngay sàkko mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga sikkar lim bi ngay sikkar. Soo noppee nga sàkku sa aajo ci dëggal ak kuruteef. Soo noppee rek ñaanal sa bopp, ñaanal jullit ñëpp.
Kon siixa bi daal mi ngi bokk ci as siixatul xadimiyal mubaaraka, nga xam ne tàgg yonante bi, julli ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, ak ñaan suñu borom, ak woo Yàlla ci turam bi, benn ci turam bi nga xam ne mooy asmaul husna te mooy karim, di feeñal cofeel ci yonante bi ak tawasul ci moom ak ñaan Yàlla moom teral sak wet, yëkkati si sa maqaama. Kon képp ku sax ci siixa bii te am ci dëggal, dana am barkeb àddina, dana am barkeb alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.